Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Macky Sall daal, ba fi mu toll nii, xamul fu muy teg tànkam jëmale ci li nga xam ne moom la ñuy nruuma naan ne moo nekk ci xelam, maanaam amal ñetteelu mandat ci atum 2024. Li ko tere nelaw it bokk na ci nan lay def daal ba lali pexe ba waa Bennoo mën a bennoo déggoo ci seen biir. Loolu la ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien xëyee tey jilee. Troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy jiiñ njiitu réew mi, dëgg la am déet ak lu mën a am daal ci loolu le, njiitu réew mi nekkul kuy buum di buum mi. Li ko waral mooy ginnaaw élection tabu député yu 31 ci weeru solet bi ñu génn ak résultat yi tukkee ci mbeñ gàcce yi nag, xar kanam gu bees lu longue politique bi am ci suñu réew. Loolu yëpp nag tax daal bu njiitu réew mi faaw mu xoolaat nu muy doxalee. Suñu naataango bi fare ci avenue Bourguiba di xamle ne it ki nar a jiite Assemblée nationale ëlëm na bu baax a baax njiitu réew mi. Ñu des si loolu lee ak wàllu Observateur bi artu ne bu ñu moyul daal, intercoalition Yewwi Wallu bi tas tasar la jëm. Suñu naataangoo bi ne tànneefu ki war a jiite Assemblée nationale daal mi ngi indi xaajaloo gu tar ci intercoalition Yewwi Wallu. Ca Géejawaay moom dañu ni xel xalaatul benn yoon ne seen maire bii di Ahmed Aïdara bañ a nekk ci bopp Assemblée nationale. Suñu naataangoo bi dellu si ci lan moo tax ay jegeñaalem xamle loolu it ak tànneefu maître Wade jëmale ci Mamadou Lamine Thiam. L'Observateur sekk waxtaan bu yaatu yaatu ak ki nga xam ne mooy Alioune Souaré, xelam màcc ci wàllu droit parlementaire, ak keneen koo xam ne xelam daa màcc ci wàllu politique di professeur Moussa Diaw. Dañ doon def nataalu ki nga xam ne daal moo war a uutu Moustapha Niass ci bopp Assemblée nationale. Ñu ne kooku nag warul fal fenn, dafa war a nekk ku dëggu, ku fonk liggéey lool ak koo xam ni daal am na tuur ci biti réew, ku mën a déglu lay doon, mën a it fexe bara taxal diggante yi. Ci jamono jooju waa Soleil di ñu xamal ne magit Benno Bokk Yaakaar ñuy les sages, ñoom nag bu ñu sañoon daal ñu jooyanti doxalin bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kuréel bi nga xam ne Yero Dee moo ko jiite nag, ci seen ndaje ñu ngi gën a soññ ñi nga xam ne ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñu boole seen doole, rawatina soxna yeeg ndaw yi, te loolu dañ ko nar a jaarale ci ay ndaje yoo xam ne dina am saa su ne. Bu ñu jógee ci wàllu politique, ñu jàll ci màggalu Tuuba bi ak waa Sud Quotidien bi ñuy xamal ne gouverneur région bu Njaareem di Ibrahima Fall, démb ginnaaw gi mu doon nemmeeku fi liggéey bi toll jëmale ci tali yi nga xam ne ñoo jëm ci dëkk bu sell bi nag, mi ngi soññ entreprise bi di Jean Lefebvre bu baarataal ni ñu fexe daal ba liggéey yi la yëpp daal ñu jeexal ko 5 fan balaa ñuy yegg ci màggal gi. Ñu jógee ci Touba ak li ko wër dem fële ci Kédougou, rawatina ci district sanitaire bi ak L'Observateur bi ñuy yeggee la fa xew. Dafa am césarienne bu ñu fa doon amal, waaye mujjewul jur jàmm, ndax soxna si doon mucc ak liiram bi yëpp daal ñoo mujjee ñàkk seen bakkan foofu la ci maternité bi. Moo tax it gynécologue bi, anesthésiste bi ak infirmier bi yëpp, gendarmerie teg na leen loxo. Ñu des ci bët saalum réew mi, jóge ci Kédougou jàll ci Marsassoum ak Le Soleil bi nga xam ne moo ñuy gën a xamleeg tey jile ci alxamis bi ak bi la dëkk fare ci département bu Sédhiou. Moom nag dafa bëgg profito ci pont bi nga xam ne moom lañ ko fa tabaxal te mu nekk ci sunguru guru ci dexu Casamance bi ngir mën a sukkaliku bu baax a baax. Tàggat yaram dañu koy dóor ak Sud Quotidien muy dellu si si jeexitalu jënd ak njaay ci wàllu football te mu doon jeex démb ci àllarba bi, te gaynde yi am ci taxawaay gu am solo. Firnde li mooy ci jamono joo xam ne Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne moom la bokkaloon équipe mi ngi def ab visite médicale am ca Everton. Abdou Diallo moom, ginnaaw ay bés yu bëri yoo xam ne dafa toogoon di xaar, mi ngi doon lijjanti ni muy demee ci Leipzig ci Allemagne. Ci jamono jooju it yeneen gaynde def nañ ci ay jéego yu am solo bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Record di ñu waxtaane beneen gaynde muy Pape Gueye. Moo tax daal bo ayam joyantiwaat boppam bu baax a baax ginnaaw ndam bi nga xam ne am nañ ko ci kanamu Clermont te yombuloon dara. Record di ñu xamal ne ci jamono jooju nag naam jóge na ci Paris Saint-Germain jubal Chypre. Ñu waxtaane wàllu CHAN 2022 ak suñu naataangoo yi bu ci mel ne Record mu jox kàddu gi kii di Melo Ndiaye di défenseur des Lions, mu ni dañoo taxaw temm ngir dóor waa Guinée ca Mali. Ñu des si loolu le ak Le Soleil bi xamle ne match retour yëpp dinañ ko amal ci jeexital ay bés bu ñu jëm, match yoo xam ne nag yu am solo la ngir équipe yi nga xam ne daal dañoo bëgg bokk ji ci boobule jongante ci atum 2023. Ñu jeexale koog L'Observateur bi sekk waxtaan bu yaatu yaatu ak président Fédération sénégalaise de basketball muy maître Babacar Ndiaye, muy def xayma yi ginnaaw tournoi bi ñu doon amal fële ca Monastir, rawatina ñeenteelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde ci atum 2023. Maître Babacar Ndiaye ne dafa jotoon nag ñu jël ay décisions yoo xam ne dinañu jural njëriñ. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.